Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision Asfiyahi, Asfiyahi mi ngi dellu siwaat ak yow si sa bind Darsul Yawmi, sa quatrième numéro si semaine bi. Lan la? Jigéen ñi nga xam ne ñoom dañuy daje si tàkkusaanu àjjuma, war a def li nga xam ne mooy seen xëyla la. Mu ni jigéen ñooñu nag, nan lañ koy defee? Comme tey boo demee Tiwaawan, da ngay gis si biir zawiya bi góor ñi kese ñoo fay nekk, waaye si beneen côté ba jigéen ñi kese ñoo fay nekk. Mu ni la góor ñi ak jigéen ñi waruñoo jaxasoo. Mu ni war na si ku jigéen ki mu toog si këram, wala bu dee si fa mu nekk, comme na mu nekkee si Tiwaawan beneen côté ba, boobu baatam na nekk si suuf, ndax nee na du dagan si ñoom ñuy yëkkati seen baat yi di ko wax si kaw, ndax seen baat yi awra la, ndax baatu jigéen awra la. Waa léegi nag baatu jigéen awra la. Kon tey fii jamono toll, maam Sidi Xaaj Malik waxoon ko, mu ne nañu sore yonte diggante nokk yi nga xam ni moom la góor ñi di génnee ak yi nga xam ni moom la jigéen ñi di génnee. Léegi nag nee na kon war na si ñoom ñu suufeel seeni baat, ndax seen baat yi awra la, ñu nëbb ko, ndax nee na li si gën mooy baatu jigéen ji nga xam ni si suuf la nekk, waaye nag gënul si baat ba nga xam ni jigéen ja foo toll yaa ngi dégg baatam ba muy gën a ràññeeku sax si biir baatu góor ñi. Kon jigéen bi jël tarixa bi, lépp loo xam ne danga koy def si tarixa bi, baat boobu si suuf nga koy def. May ñu la tamit nga jaxasoo góor ñi di ko defandoo ak ñoom si foofu ñu nekk. Kon jaadu na góor ñi am espace bu ñu nekk, jigéen ñi am espace bu ñu nekk. Loolu moo doon sa quatrième numéro si semaine bi, si sa bind Darsul Yawmi, si jigéen ji nga xam ne war na def xadratul jumaam, war na wazifa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.